540 millions yoo xam ne yóbbu na ko.
Ok, sëñ bi, ñu jeexal épisode Touba bi, ndax yow it sa base politique Touba la. Ndax du doole gi mu wone keroog ci popularité ak ci mbooloo gi mu dajale ci 48 heures passées fii diggante Touba ak Mbacké tax na fi mu ne nii ngeen xaw a jaaxle ci lii ne sunu kanam, ndax bientôt ñu dem ci ay jongante?
Non. Man.
Ndax du li mu imposé leadership am biir Touba tamit? Élection yi nu jógee, ku ne xam ne fi mu ne nii Pastef moom majoritaire Touba.
Waaw, non.
Statistiquement.
Wóoragul, il faut ñu demaat Non, ah, nun ñi ñëpp ñoom lañ doon campagne, ànd ak ñoom di campagne bii jàll ni Touba.
Ah loolu man dama sukkandiku ci li jot.
Man ak Cheikh Thioro ñoo ànd campagne, fu mu toog maay toog, bu ñuy wax maay mujj wax.
Yaa Cheikh Thioro.
Waaw, campagne bi lépp maa ngi ñoom département Mbacké ñan fa fal, maa àndoon ak ñoom jiitu seen kanam di leen won yoon wi, ndax man département boobu ya suñu borom dogal na gagné naa ko 2014, gagné ko 2017, nekk tête de liste ñaari yoon gagné ko. Kon jàpp naa ni ku ma gën a maîtriser foofu vote bi foofu bëriwul, ndax du ma fa ab xusma ñàpp. Deux fois gagné naa ko département boobu, Touba gagné naa ko trois fois. Kon jàpp naa ne du ma fa koo xamante ne ni li may wax xawma ko. Mbir mi nekkul foofu ca bi ma koy gagné jamono APR la. Pourtant bu ñu masaan daan woote meeting ba APR yi ñoo may gën a rëy ay meeting, parce que ñoom ñoo yoroon moyen bi. Mais nit ñi war a voté yi ci biir kër yi lañ nekk. Gis nga ñooñu bu bis ba jotee, li ngay wax la ñuy xool ndax convaincre nga leen wala convaincre wul leen. Est-ce que Touba ñooy dëkk Secret vote bi mooy lan?
Secret vote bi lan la kon?
Mooy waa Touba du ñu ay nit yu ñuy jënd, du ñu ay nit yu ñuy manipuler. Ñoom ci ni ñuy xoolee mooy dañuy natt xool ba xam li nga leen wax ndax lu nekk la wala lu nekkul. Touba moom kenn mën leen a nax, muy population bi nga xam ne ñoo gën a naqaree nax. Xam nga ma ne mën nañu toog ne ceel rek nga jàpp ni nii maanaam fekk moo tax Ousmane Sonko xamul boppam balay bu delloo bu demee élection moom perte na ca nun. Ah, ca nun noo taxaltuma leeral lan la. Nun gagné nañ Touba di ba pare, commune de Touba. Commune de Touba nga xam ne mooy commune bi ëpp votant. Nun gagné nañ ko ba pare.
Ah bon?
Ah, lu ma la wax lu ne xam-xam la, man du ma wax rek wax yi li xam naa yaa ngi reetaan.
Foo teg loolu, sëñ bi?
Fu wér laa ko teg d'abord.
Waaw, ñu jeexalee Touba nga tënk ndax am na yeneen point yu ñuy xaar.
D'abord Touba.
Waaw.
Listu sëñ bi moo fay ne, te listu sëñ bi d'habitude ci parti présidentiel la koy def.
Kenn ko rent.
Ci la koy def. Liste boobu taalib yi dañuy génn voté ko massivement. Ci liste Diomaye, ci liste parti Diomaye lay doon. Bu fekkee président taxawal na parti am fii ak élection yi, liste boobu ci liste président lañ koy dugal. Te liste président bu ñu ko ci dugalee daanaka ndigal la, ndax sëñ bi li muy wax mooy nañ dem voté ji liste boobu, sama liste boobu mooy ndigal li. Kon Touba, commune de Touba moom gagné nañ ko ba pare. Moo tax man la ñoom amuñu expérience politique. Yii muy def nii yëpp day gën a day tax rek buñ ci àggee duma yi gën a metti, ndax duma yi gën a metti mooy commune de Touba moom gagné nañ ko ba pare.
Ok, nga tudd parti Diomaye, mu mel ni annoncé nañu 8 août gi nu jëm ci la nar a dëggal boppam, fësal parti boobu nga xamante ni annoncé woon na ko jamono yu weesu. Sa digganteeg Diomaye ak sa taxawaay ci coalition Diomaye président, tey ngeen ne da ngeen di taxawal parti.
Xam nga
enjeu ak langue politique bi. Xam nga fi nar a fekk.
Xam nga man dama gëm ne.
Ñu wax ci loolu parti.
Waaw, man dama gëm ne.
Waaw, lan nga gëm si?
Diomaye ci boppam dafa war a am parti, ndax li tax dafa war a am parti mooy ab parti moo ko faloon.
Waaw.
Parti boobu ko faloon, fi nu njëkkee def ay tappale, Ousmane Sonko nax ko def yi tappale, mooy bi ñuy dem législatif, bi ñuy dem coalition Diomaye lañ demee, président fallu. Kon normalement coalition bi moo waroon a demaat législatif, mais dafa fexe moom ba demee ci Pastef jël ay nitam. Mooy tey coono yii ñu dal. Wàññeekuwaat président bi nga xam ci biir parti boobu lañ ko falee woon, ñu wàññeekuwaat ñoom di ko xeexaat ci biir parti bi, taxawal seen congrès, maanaam falaat beneen candidat bu bokkul ak président bi nga xam ne moom lañ faloon ci parti boobu. Nga xam parti boobu moom lañ jàppale woon, jàppale sax laa wax, ndax ñoom faluñ ko woon, ndax pexem Ousmane Sonko bu ton sotti woon ca départ ba, Diomaye du nekk candidat sax bay falu.
Déet, loolu foog nga leeral ko balaa ñuy jàll.
Waaw, non, ah.
Ousmane Sonko, Diomaye masa doon candidat am de.
Non, Ousmane Sonko mësul d'accord Diomaye nekk candidat. Kooku kay maa la ko wax. Non.
Mu demee noonu.
Xam nga président Diomaye dafa mënta wax, day nit bu gore. Waaw, waaye bu war amee, Sonko mii moo war.
Ah, war gi ci kaw Diomaye.
Non, dañoo bari wax di wax rek. Xam nga lu tax lu ci ne dama lay leeral.
Waaw, kon léegi lan moo xew réellement?
Gis nga bi ñu waree dem élection, ñun ñëpp dañu jàpp ne président Macky Sall bu ñu yeexee bay jàll, quatre candidats la woon, mooy élection 2019 yi ak candidat muy cinq, candidature am muy cinq. Bu ñu deful attention bii yoon, Boo yeexee ñetti candidat mooy dem ak candidat Macky Sall. Kon nag nañu bàyyi xel ëllëg bu ñuy tànn, comme député mën naa tànn, nañu fexe ba parrainage su député bi ñu xool ñin koy jox, ndax ñooy candidat d'office yi nga xam ne dañuy jàll. Mais Diomaye joxu ko Diomaye, yéen ñëpp gis ngeen la ca Habib Sy la ko jox. Diomaye boo xoolee ci ni mu falo, da ngay xam suñu borom rek moo tuddoon ne dafa war a falu, mu falu. Ndax boo xoolee aussi itam dafa dem ba gis ko am parti, am récépissé, mu àbbu ko ko, ñu wutal ko ay parrainage, jàppale ko ba candidature am jàll. Boo fàttali ko sax premier tour sax mu woon a jàll.
Sonko Def vidéo wax ni Diomaye mooy sama Gunge ko.
Déet, mais non, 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 non. Waaye dama ne Xoolal sëñ bi.
jàppale ko sëñ bi. Waaw.
Defal naa tuma leer, day am loo xam ne bu xisee ba jàll, boo ci jàppul it gàcce ngay am. Ndax lu tax gàcce ngay am? Mënoo dem jàppale ji ku bokkul Pastef, ca Pastef am koo xam ne moo topp ci yow, maanaam candidature am jàll. Ndax boo seetloo, yéen a gën a xam ne Sonko ba muy tànn, ñaari candidat la tànnoon, Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye. Diomaye dafa jaar ci ñàll wi di teggi, di teggi, di teggi ba rëcc. Ndax bu ngeen fàttalikoo premier tour sax Diomaye jàllul, Cheikh Tidiane Dièye ak Habib Sy d'office lañ jàll. Am seetlu leen lool. Su fekkonte ne moom Diomaye moo nekkoon candidat am, li muy wax dëgg la, mais na ko jox député yi, kenn bañ a sonn, nga xam ne d'office moom jàll na. Loolu rek da lay won ne la Ousmane Sonko lu mu la wax dara du si dëgg. Léegi nag bi nga xam ne Yàlla dogal na élection yi, maanaam candidature Diomaye jàll, mu moom battre na campagne pour Diomaye, loolu ñëpp nangul nañ ko. Waaye Diomaye it as gor la, bi mu paree jël na lépp jébbal ko ko. Ndax bi mu gañee, li mu njëkk a def mooy woo ko mu ñëw, mu ne ko: yow kat, comme projet bi kenn gënu la koo maîtriser, programme bi kenn gënu la koo maîtriser, ca tey jii ni damaa war a wut ab premier ministre, ca yow mii laa bëgg nga nekk ko, ndax yow maîtriser nga ko. Kon tey jii yow boo jëlee programme bi ak projet bi, da nga ko mën a exécuter ba nga xamante ne askan wi lañ leen digoon dañ ci gis seen bopp, muy ñu fexe ba réew mi dox. Ndax yow yaa waxoon ne 3 weer rek, maanaam bu ñu jëlee réew mi mën ngaa doxal réew mi. Ca pour nga mën koo doxal dëgg-dëgg, poste premier ministre mooy li mën a doxal réew mi. Diomaye jox ko ko, mu former gouvernement. Déglu lu baax li ma la former gouvernement.
Teewlu Mbàkke, waaw.
2 at mu yor réew mi di doxal réew mi. Réew mi dara doxul. Ñu dàq ko, mu taxaw fee di wax. Moom bu goree woon fii ne waratu la wax. Ca tey ji réew mi tey lépp lu nu dal, lan moo nu ko teg? Waaw, defe naa que réew mi lépp lu nu dal, lan moo nu ko teg?
Li mu diggaale woon ak Diomaye, Diomaye da cee génn.
Déedéet, déedéet.
Dafa am projet gi ñu waxante woon.
Waaw, mais Waa léegi.
bu faloo. Loolu la ñuy doxalee.
Waa léegi yaa Moussa, man dama lay laaj.
Waaw, moom it dégg nga ay kàddoom.
Mais yaa Moussa Déedéet, mais dama lay laaj.
dégg nga argument yi mu wax. Waaw.
Ab président bu ñu ko falee, lan lay njëkk a def? Wut ab premier ministre boo xamante ne da nga koy jox sa programme ak sa projet biñ la falee pour mu doxal ko, pour que réew mi mën a dox. Nga jox ko sañ-sañu ne ko former gouvernement. Premier ministre dem former gouvernement. Léegi bu former gouvernement ba pare, projet bi ak programme bi ñu la falee woon, mais moom lay yor pour doxal ko. Xam nga ne Ousmane Sonko suñ borom da koo weer, ndax li mu ko weeree mooy maaman maaman maaman. Ndax tey bu nekkoon président du feeñ, ndax day dàq premier ministre daal ni premier ministre moom maîtriser wul suñu projet ak suñu programme. Mais gis nga suñ borom, suñ borom rek a man, ndax dafa jël Diomaye def ko président, ne ko yow Ousmane Sonko, yow mi doon wax ne yow yaa man 3 weer nga defar Sénégal, ca loolu ki koy defar du doon président bi, mais premier ministre bi lay doon. Yow léegi kaay nekk premier ministre bi, ndax moo gën a nekk position pour nga defar Sénégal. 3 weer yi nga waxoon da nga Sénégal da nga ko soppi. Demal mu ñëw def fi 2 at, réew mi doxul maître. Moo tax nga xam ne théorie nañ moytu ab théoricien. Gis nga jëf, maanaam loo mën a wax wax, ñi ngi lay xaar ci jëf, waaye ba dara des lu may jëf. Ñëpp xam nañ Ousmane Sonko daa tële. Li muy wax ci làmmiñ wi dara.